Conseil constitutionnel, njiit lu bees li Ousmane Diagne la, moo fi nekkoon ministre de la justice. Premier ministre de la justice bi Diomaye Faye ñëwee gannaaw bi nag la ñu ko wàcce woon nag ci boppu ministère boobee. Léegi nag mu war a jiite kon conseil constitutionnel, wuuti ji foofee ka nga xam ne mooy Mamadou Badio Camara mi nga xam ne nag moom dafa faatu. Wéy ci biir xabaar yi ak xabaar yi justice ba léegi, ñi nga xam ne nag ñoom la ñu jiiñoon ni ñoo faat imam Mor Wade bu Njëy ca commune bu Pire, 11 nit yi nga xam ne nag ñoom lañ ci joxoñoon baaraamu tuuma boobu nag condamné nañ leen 3 at yoo xam ne lépp la ñuy tëdd. Chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Kees moo ko doon atte. Ñoom nag dinañu leen libéré ndax nag bi atte bi ñëw fekk nañu tëdd seen peine ba noppi. Ñoom ñooñu nag nekk ci kaso bi 2022 ba fi mu ne nii, kon tëdd nañ sax lu ko ëpp. Loolu nag ci audience bi avocat général mi ngi sàkk woon nag 10 ati kaso yoo xam ne lépp la ñu waroon a tëdd. Imam Mor Wade nag moom ñu faatoon ko ci xëccoo suuf soo xamante ne nii ñenn ñi dañoo d'accordoon, ñenn ñi lànk ni waree su faa def juma. Wéy ci biir xibaar yeeg liggéeykat yi Senelec, ñoom nag dafa am loo xamante ne nii ci bénéfice yi dañ leen ko daan compal, daal di leen koy yokkal ci seen salaire muy prime. Loolu nag ren nee nañu président de la république moo ni du am. Looloo tax nag ñu jóg fas yéene tàmbalee grève, waaye ministre bi Abdourahmane Diouf woolu na leen suba ak jàmm ca ndaje moo xam ne dinañu ko waxtaanee. Nee nañu ca ndaje moomee la ñuy xam ndax góom day woy det wala mu woy deret. Habib Diarra kenn ci ñoom, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Pour fàttali li ñu taxoon jóg rek, moom mooy nguur gi dafa am benn prime bu ñu doon fay depuis 2020, te prime boobu dañu waxoon saa bu ñu amee bénéfice dinañ ñu ci jox 10 %. Donc am nañu bénéfice, ñoom ñu ne duñu ñu jox 10 % yooyu. Moo tax nag bi ñu jéemee jéem, ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw, ñun tam ñu ne donc nañu def affaire syndicat yëngu-yëngal. Suba la ñu woo travailleurs yi pour def assemblée générale. Ci diggante bi nag ministre bi woo nañu, ensuite directeur général tam woo nañu. Donc ministre bi am nañu ak moom rencontre, nee na suba ci midi pour que daal mu wax ñu ñoom lan la ñu décidé. Ñun nag tamit convoqué nañu assemblée générale suba si ngoon pour que lépp lu ministre bi mën di décider rek ñun ñu apprécier loolu, waxtaan ci ak base bi. Bu fekkee ne dafa aajo ñu wëyal xeex bi, ñu wëyal xeex bi. Su fekkente ne bi nangu nañ ñoo fay suñu prime, ñu bàyyi xeex.
Mais am ngeen yaakaar ne mën ngeen a bañ a àgg foofu mu di dem ci xeex bi?
Comme moom mi wootee waxaguñu. En tout cas directeur général dalal na suñu xel parce que recevoir nañu tey jii ci ngoon gi, dalal na suñu xel bu baax, mais ministre bi nag gisaguñu ko. Son secrétaire général tamit am na ay assurance yu mu ñu jox, waaye ñun daal il faut ñu dem ba yegg ba moom mi nga xam ne mooy kilifa gi mu wax ñu lu leer, teg suñu loxo loo xam ne mën nañ ko tax ci loxoy travailleurs yi pour ñu mën a doog a wax ne waaw dinañ bàyyi wala duñu bàyyi.
Yeneen i syndicaliste yu SAEMS woote bi ñuy woote ci audit biométrique bi nga xam ne nag ci la ñuy xool ñiy liggéeyal état ba xam ñëpp ngi xëy am déet, ak itam amul ñoo xamante ne nii dañ leen a boole ci fichier bi ñuy fayu te xëyuñ fenn. Loolu nag ñoom nee nañ dem nañ tey, waaye biñ demee organisation bi dara baaxu ci, ndax da ngay dem xaar lu yàgg nag la ñu wax commission bi nag ñëwul. Ñuy ñaawlu nag rëq-rëq yooyu nga xam ni yu ci am la, tey sàkku ci ministère de la fonction publique mu jubbanti ko. Xatim Touré moo yor wàllu jokkoo gi ci SAEMS, ñu déglu ko ak Aminata Ba.
Dañuy woon audition fii, fonction publique moo ñu woo audition depuis ci suba. Ñu ñëw fii au lycée ci Thiaroye avant 8 heures ñi ngi fii, mais bon, da ngay gis ne bi ñu woowee ba léegi amul kenn ku ñuy wax ne lii ngeen war a def wala gisuñu kenn ku ñu auditionné. Donc il est presque 11 heures et quelque. Donc loolu du yoon. Ñi rappeler ministère de la fonction publique nekkoon moom na gën a góorgóorlu ci gëdd yi ñu jox jàngalekat yi, parce que mënoo woo ay jàngalekat war leen auditionné, nga toog ba yenn heures yi ñëwuloo te kenn waxul ko di ngay def. Loolu du yoon, loolu manque de considération envers les enseignants. Donc loolu vraiment ñi ngi koy naqarlu ba fu naqarlu yem. Ñi ngi wax nañ redoubler d'effort par rapport au système d'audit. En tout cas au niveau de Thiaroye li fi xew lii moom ñëpp ko naqarlu. Collègue ñi ngi ni taxaw, mais dara amul fi, xamuñ kas ku ñu auditionné. Audition bi audition physique ak biométrie bu jàngalekat yi la, agent de l'état yi, jàngalekat yi ñun ci lañ bokk, ci loolu lañ nekk nii.
Mi ngi noonu ci suba la woon. Kon nag loolu di wéy ci agent de l'état yi, santé ak ñëpp a ciy bokk. Agent programme xëyu ndaw ñi ñi bokk ci ASER-GMV Grande Muraille Verte, ñoom dañuy def grève illimité. Li tax nag mooy ay tardé yoo xam ni seen salaire da koy tardé. Ñuy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoo ko war a lijjanti, ñu lijjanti ko ci nu mu gën a gaawee. Nafisatu Ndiaye lañ ci teewlu, moom mi nga xam ne nag kon jàppandeegul Nafisatu Ndiaye ci lu jëm ci kon waa Grande Muraille Verte yooyu. Jombul ñu dellusiwaat ci 7 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Dem ba Touba ak soble si tàmbalee jóg njëg gi, saako bi doon jar 6000, 1200, léegi nag romb na 1600 ci yenn bitig yi. Loolu nag am ci ñoo xam ne ñoo koy jënd di ko jëfandikoo nag di ko ñaawlu bu baax a baax, rawatina nag ci boutique détaillant yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca dëkk bu sell ba. Ñu ne nag yokk gi gisuñu fi lu ko jar, lu war a mën a tax saako bi ñu tekki lu ëpp 300. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Saaku soble bi daal di jóge ci 6000 francs di jar 9500 francs ci marché yi fii ci Touba. Njëgu soble googu yokku nag indi njàqare ci association boutique détaillant yi nekk fii ci dëkk bi. Xaadim Ka moo yore kàddu association bi.
Soble mi ngi yokk yokk bu doy waar. Fan yi ñu génn, saako soble ñu ngi ko doon jëndee diggante 5500, 6000 ba 6500. Fii ñu waxee soble mi ngi diggante 8500, 9000 ba 9500. Li ñuy bañ mooy yëf yi bu continuer nii, fanu màggal nga dugg ci bitik laaj ko soble, ñu wax la 11 000 wala 12 000, nga foog ne borom bitik bee ko yokk, fekk ca marché la yokkee. Yenn produit yi nag yokk bu gaaw bii di am ci marché bi nag lu jaaxal borom bitik yi la.
Jigéen ñi nga xamante ni tase na nag ñoom di dëggal yokk gi nga xamante ni nemmeeku nan ko ci njëgu soble si.
Soble mbay bi li fi nekk fi ñu toll nii seer na torop te doyut itam. Lii buñ ko naree continuer nii ba màggal duñu arrangé.
Jigéen ñi sonn nañ torop fi ñu toll, ndax kilo soble bu commencé di jar 100 ak màggal gi jub si, ñun jigéen Tuuba yi sonn nañ lool. Ba pare bu fekkoon day jar 100 ba pare baax sax nga ne.
Boutique détaillant yi di xamle ne li waral nag soble si njëg gi commencé yokku, soble mbay mi dafa commencé ñàkk ci dëkk bi. Loolu ba waral ñoom ñi ñuy sàkku ci état bi mu ubbi marché bi.
Yokk yu gaaw yi doo mën a xam grossiste yi la, doo mën a xam importateur yi la. Te boo xoolee marché bi, soble mbay mi dafa commencé manqué ci marché bi, moo tax mu commencé cher. Moo tax dañuy ñaan état bu Sénégal bu mënee ibbi marché bi, soble importé bi ak pomme de terre importé mën a dugg.
Ay bis rek daal di des ci màggalu Tuuba, consommateurs yi ak commerçant yi di artu ci soble si nga xamante ni njëg li mi ngi commencé yokku ci dëkk bi. Tey woo ministre du commerce mu jël ci ay matuwaay. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw ci reportage boobu nga xam ne nag kon moo ñeeloon lu jëm ci wàllu soble si. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak étude boo xam ne ñu nekk université Cheikh Anta Diop la ñu wax ne ñoom ñoo ko def nag ci wàllu ndox yi ci sachet yi ak ñàkk wóor gi. Loolu nag metti na ñi nga xam ni ñoom ñoo koy def ci sachet yi di ko jaay, muy kuréel gi nga xam ni moo ëmb ñëpp ñi nga xam ne dañuy def ndox ci sachet di ko jaay fii ci réew mi. Banqaas ba ca fare nag ca Ndar, gannaaw ñi waa Ndakaaru gaaw nag ñoom woote woonum ndaje, ñoom itam yëkkati nañ seen kàddu sof ko ci ne Cro Ousseynou Diop.
Harmoniser pour setal non seulement sunu der, mais jéem a setal aussi secteur bi nga xam ni tey ñu ngi si biir di si liggéey te xale yi di si gis seen bopp bi si biir mbuus. Tey boo gisee lu bari ñu koy dowal si biir réseaux sociaux yi, ñuy wax ndox bi baaxul, ndox bi am na lii, am na laa, mais benn question seulement lay posé pratiquement tous les Sénégalais ñooñu di wax yóbbu nanu ndox mi à l'université UCAD. Après ñu ni ñoom UCAD joxe na résultat bi, kan moo gis ku may woo samay mbokk yi ak xale yi à travers le Sénégal, mooy que nu gën a góorgóorlu rek, gën a setal, parce que lu jëm si biir la. Ndox di fi doon daf di doon li nga xam ni pratiquement source de vie la. Voilà, lu am solo la si àdduna. Et recommandation yi autorités yi joxe aussi, bañ a teg ndox yi si naaj yi, setal fi ñuy liggéey, ñu gën a bàyyi xel nag si ñi nga xam ne ñoo leen di yàqal, ñoo xam ne amul ñi kayit ak jaamu Yàlla yi nga xam ne vraiment dañ si dugal seen loxo, parce que yaakaar nañ secteur bi am na xaalis.
Delluwaat ca waa Louga yi nga xam ni moom lañ doon wax sànq, muy agent xëyu ndaw ñi di waaj a dem grève ndax payoor yu tardé, di sàkku kilifa yi ñu sàkk ci pexe. Nafisatu Njaay.
Ndaw ñi takk ay morso yu xonk, ñi seen loxo, ñi seen baat, ñii ci seen bopp, ngir fësal seen naqar. Li leen metti leen rek la mooy anam yi ñu jotee seen payoor. Ababacar Dieng di seen njiit.
Salaire dafa sacré. Fii ñi si bëri ay soutien de famille la. Li ñuy réclamer dafa simple, ñun kenn xamee wuñu si lii, mais nag danoo sës te ay gor lan. Ku ñu war a xamal xamal ñu, ku ñu war a xamal xamal ñu, ndax booy liggéey salaire ci Sénégal rek moom daanaka ñu bëri ñu ngi la teg bët, te mënoo jël ci bitigu jàmbur ba weer bi di waaj a dee mënoo koo fay. Ñenn ñi war a am location nga ñu lay génne di la torox.
Toroxal ñëpp di la xam te ngay liggéey weer, loolu rafetul, jekkul, jaaduwul.
Bu weesoo seen problème bile, bi ci dolliku mooy anam yi ñuy liggéeyee mu metti ba daal di yegg ci lool, bu ñu sukkandikoo ci Dieynaba Diallo di kenn ci ñoom.
Ku wax reforestation wax àll, dañuy wàcc ci àll bi, amuñu matukaay yu doy. Tëni balaa ñu ko am sonn, ñii am nañ daal, ñii amuñu daal. 2021 ba léegi benn tëni lañ am, li ci des ñun ñooy débrouiller joxe suñu xaalisu bopp pour wutal suñu bopp ay tëni, te loolu noonu jaaduwul. Ku wax àll wax sécurité bu mat sëkk, te loolu amuñu ko.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Ababacar Dieng, fi mu ne nii nag ñoom taxaw nañu temm ngir yanu bile combat.
Salaire yu retard arrangé wuñu, parce que tey ji la 13 nga dem ba démb dimanche 12 di doog a maanaam percevoir sa salaire, nga am 2 mois ñu jox la benn mois, maanaam fas yéene daw dàqanteeg yow. Dans les jours à venir, bu fekkente ni sunu deuxième mois bi nii jox ñu ko tamit, dañ déposer préavis. Pour le moment ni dañoo alerté, toog sunu kër, xëyuñu.
Ñoom ñi ñu recruter ci programme xëyu ndaw ñi bu Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, ñu xamle ne jaaxle nañu lool, ndaxte ba fii ñu ne xamuñu luy bloqué seeni salaire. Naam sax jox na leen ay explication ne ay jafe-jafe la ci trésor public. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu ëpp 100 kër yoo xam ne seeni borom am nañu ko jaaxle ca cité yii di Kawsara, Total, Tawfeex ak Zac Mbao. Ñoom nag nee nañu dafa am foofee pàkk bu yaatu bu toll ci 2 hectare boo xam ne am na ku koy sëkk, te fa muy sëkk buñ ko bàyyee ba mu noppi ci ndox mi doon wal di dem dootul wal day dem, day des ci seen biir kër yi, te amuñu foofee nag bassin wala canal boo xam ne dana mën a jëlati ndox mi. Loolu nag ñu ni sax rax ci dolli fi mu ne nii rek bëri na fa kër yoo xam ni ndox mi nangu na ko ba noppi te nawet bi ñëwagut. Dañ ci déglu nag Abdou Samad Diouf, mooy coordonnateur national plateforme des acteurs communautaires yi xeex inondation yi. Ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Dañu ñëwoon fii nag fekk fi benn situation bu catastrophique boo xam ne askan bi fi nekk tey di fi yeewoo ñu ngi koy dund, ndax dañu gis ne site bii ñu nekk dafa nekkoon réceptacle des eaux naturelles, benn tool la woon bu yàgg boo xam ne askan bi moo leen doon soulager ci nawet bi. Vu la situation d'aujourd'hui, dañu gis benn promoteur bu ñëw commencé remblayer li nga xam ne mooy zone bi, bëgg ko def ay kër sans respecter li nga xam ne mooy les normes urbanistiques. Loolu nag nekk loo xam ne tey lu ñuy déplorer la. Dafa am benn phénomène boo xam ne dafa am ci réew mi, mu nekk un phénomène naturel, mu nekk le problème des inondations. Tey bu ñu toogee nag ba gis situation bu mel ni ay promoteur jóg di remblayer, di lor population bi, di leen jaay doole, loolu dañu gis ne jaaduwul. Ku xool zone bi ak site bi ni mu mel, plus de 2 hectares, pratiquement plus de centaines de maisons yu nekk dans la localité, des milliers et des milliers de familles di fi yeewoo. Tey benn nit jóg ngir intérêt boppam ñëw zone bi di ko tabax, dama ne loolu ça ne passera pas. On est prêt nag à tout, parce que nous sommes dans un pays de droit. On a soulevé le problème lors du conseil interministériel devant le premier ministre. Premier ministre jël ay dogal ne bépp zone boo xam ne tey zone bu ñuy tabax la mu nar a indi loraange ci askan bi, nañu ko arrêté. Jàpp naa ne administration locale bi fi nekk, kenn ku ci nekk am na rôle boo war a mën a jouer loo xam ne du lor askan bi. Et on est prêt nag à tout, on ne laissera pas cette remblai di continuer di impacter des familles. Ku xool kër yi fi nekk gis ne tey kër yëpp fees na te nawet ñëwagul.
Ndombo Sandiéry ca département Dagana, foofee nag xëccoog suuf, conseil municipal bi di sàkku ci kilifa yi gën a kawe ci état bi nag ñoom ñu wax lan mooy li war nag ci annulation boo xam ne Cour suprême annulé woon na ko benn arrêté ministériel bu doon wax foofee mënees na ko lotissé ci biir commune bi. Conseil bi nag ni dogal boobu nga xam ne Cour suprême jëloon na ko dafa am loo xamante ne ni rëq-rëq la ne ci biir. Dañ ciy déglu Moustapha Taye. Moustapha Taye mooy adjoint maire bu dëkk ba di Ndombo Sandiéry. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Ci la am ñu ni daal dañ jël seen suuf def benn recours. Bi ñu defee recours aussi, Cour suprême bon ñëw na fi. Bi mu ñëwee def ay enquête, bi ñu delluwaatee, ils se sont rendu compte que ni si processus bi dafa am benn étape boo xamante ni moom la ñu waroon def te defuñu ko, mooy immatriculer terrain bi d'abord bay avant ministre bi di jël arrêté. Donc loolu manqué nag, ñu ni kon ministre bi amul benn habilité vraiment di joxe autorisation pour ñu lotir. Annulation arrêté ministre bi dafay annuler tout le processus, ndax dañu war commencer waat à partir de la délibération, wala dañuy dem rek ci diggante bi nga xamante ni fa la tëb bi nekk, parce que immatriculation bi lañ tëb. Est-ce que dañuy dem ci immatriculation bi, demande une immatriculation bi, après continuer waat processus pour avoir une nouvelle autorisation? Bon, mbiru suuf la nag, bon, il faut mu am ay coow. Maintenant dañuy déglu maire bind na état, parce que lépp état la, parce que ñoom ñoo war immatriculer, ñoom ñoo joxe autorisation, ñoom ñoo annulé waat encore. Donc lépp ci ñoom la. Donc ñun en tant que vraiment collectivité locale, ñu nekk démembrement wu état, gis nit ñi nga xamante ni déjà yoon bi ñu waroon jaar yëpp jaar nañ ko bay am seen ay kayit te fay.
Seen xaalis, ban taxawaay la ci état di am? Ndax dañuy immatriculer waat terrain bi, autorisé waat ñu ku nekk continuer processus am, wala dañuy reprendre waat processus bi yëpp?
Wéy ca Diya foofee nag, population yi ñoom nag ñooy ñaawlu dégradation, maanaam yàqu-yàqu boo xamante ne nii gis nañu ko muy gën a yokk rek ca diggante Sibassor ak Njebel. Foofee nag ñu ni dañoo manqué lool jumtuwaay lu jëm ci ay tëli ak luy tax ñu mën a faju paj mu mucc ay yëpp méngoo ak jamono. Ñoom nag waa gox ba di sàkku ci njiitu réew mi Diomaye Faye, bu yëgee lii nga xam ne nag moom ñi ngi koy jàmbat, mu daal di ci saafara, indi saafara. Loolee mu nga amoon ci jamono boo xam ne ay consultation médicale gratuite, faju te doo fay, lañ fa doon amal. Reportage Fatou Mbow.
Wutali lii di Sibassor, Diya ba ca Njebel nat nekk na ab jafe-jafe ci askan wi. Tali bu xonq, jafe-jafe ngir jàll ak lii di ruqaay bi di wéy nat di jur ab mer ba futulool ci askan wi, tax ba ñuy sàkku ay atangi ni ñu daal di koy tali bu ñuul.
Problème bi nga xamante mooy suñu feebar ñun commune de Diya mooy yoon bi nga xamante ne dafa jógee Sibassor dugg Diya dem Njebel, dafa traversé régime wu depuis indépendance, parce que goudron boobu bu doxee, càmm ji day dox, mbéy mi day dox, commerce bi day dox, santé bi day dox.
Ci situation bu ni mel nag tax ba Ibrahima Diouf di njiitalu mouvement Agir pour une commune active ak solidaire di sàkku ci njiitu réew bi Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di àddu ci bile projet la tey mandaam di jeex.
Président Abdou Diouf jaar na fii, président Wade jaar na fii, président Macky. Ñuy ñaan président Diomaye mu dimbale ñu, goudronné ñu axe bi nga xamante ni moo jógee Sibassor dugg Diya dem Ndiébel. Loolu bu ko defee, jàpp naa ne 60 à 70% des problèmes de la commune dinañu ko fajal.
Bu moyee nag public askan wi.
Ku ne chef lieu d'arrondissement daa am lu koy mandargal, mooy présence des services administratifs locaux yi nga xamante mooy sous-préfecture et tous les services qui l'accompagnent. Que état dimbale ñu chef lieu d'arrondissement boobu am la sous-préfecture, lieu de sous-préfecture, mais avec tous les services qui l'accompagnent.
Ca Diya, autorité locale yi nag di am jàqare loolu ci yeneen i jafe-jafe, bokk na ci wàllum paj bile ak nu hôpital yi sore loolu, tax ba ñu daal di amal ay consultation gratuite, naka noonu tamit joxe ay garab ngir gën a mën a jàppale askan wi ca boobule gox. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyu.
La fay ma ko di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleek conférence de presse su président fédération bi. Mu ne nag Pape Thiaw moo tardeel waxtaan wi yëpp ci wàllu contrat beeg lim doon laaj.
Mu ne daal ci tënk, Makumba, Pape Thiaw, lépp li nga xamante ni moom moo dal équipe nationale bu Sénégal, moom Pape Thiaw mooy responsable, ndaxte ci bi ñuy dem ci mondial di moo doon laaj kon contrat bi nga xamante ni waru ko woon am, ak it contourner leen, maanaam bàyyi leen fii dem ca ministère ba di laajte li nga xamante ni moom mooy ñu beesalaat contrat am. Nee na tamit Pape Thiaw da doon laaj ay prime yi nga xamante ni waxuñu woon sax ndax objectif bi nga xamante ni moom lañ ko laaj ci mondial bi dina ko respecté am déet. Ci gàttal daal, c'est dafa mel ni daal ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Fall dafa ne Pape Thiaw ci sabotage la nekkoon. Ñu teewlu ko.
Même Pape nee nañu vraiment comme président joxe na kàddoom, man léegi ça y est, nangu na. Non, comme le président a parlé. Après ñu dem, bi ñu demee nag, Pape ne ma: bon, léegi affaire état, ça y est, mais dama bëgg fédération jàpp ci. Waaw, ma ni ko: Pape, xam nga man analyser naa contrat yëpp, mais loolu musul am. Contrat yi ma gis, musuma gis xaalis fédération dugg ci, état mooy fay lépp. Mu ni ma: grand, doon na am. Et donc mu indi discussion, parce que daf ci am loo xamee nii dafa xawoon diis pour ñun. Par exemple sur le pourcentage sur les primes de victoire, man dama xawoon jàpp ni xaw na ëpp. Mais après mu ne ñu: mais grand, man 1% rek laa leen demandé. Mais ci document bi ma envoyé woon, c'était pas 1%, mais c'était 13%. Mais bi ma nee 1% la, j'ai accepté. Après ma ne nañ ci def 1% parce que tamit vraiment il le mérite. Après mu ni ma: grand, il faut ma am une prime exceptionnelle. Xam nga déjà il y a la prime de signature bi état fixé. Bon, ma ni ko là aussi un peu compliqué, mais je vais faire un effort. Après finalement kii wu ma woon, mais après Ablaye ne ma: mais président, il faut, mënul ñàkk, sinon on va être bloqué et tout. Et prime exceptionnelle boobu, on l'a accepté finalement, ñu jël ko ci xaalisu fédération, mais dañ koy répartir sur durée contrat bi yëpp. Bu fekkee ne aussi da nga bëgg ay prime de qualification, mais da ngay nangu aussi objectif yi ci jaxasoo ñëw suñu diggante. Et dem na aussi ba am un peu impact sur le fonctionnement de l'équipe nationale, parce qu'à un certain moment on n'avait plus de retour sur ce qu'il fait. Voilà, sur les deux matchs, man j'avais plus les classements. Si terrain bi ngay gisee classement yi.
Makumba, dañuy kon wéyal ci loole ba léegi, ndaxte ginnaaw bu mu kon génne ay xibaar jëmale ko ci Pape Thiaw, génnewaat na ay xibaar jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy médecin équipe nationale bu Sénégal di docteur Fédior. Nee na nag amul profil académique, nee na ab gynécologue moom la ñu tegoon ci boppu équipe nationale bu Sénégal, te lu mel neexul woon joueurs yi. Ñu teewlu ci Abdoulaye Fall.
L'autre aspect aussi, c'est qu'en fait le médecin titulaire.
Beneen mbir mi mooy tey boo xoolee suñu médecin titulaire bi, maanaam ki nga xamante ni moom mooy tàggat gaynde yi, di leen xool, di leen saytu, maanaam moom reconnaître uñ ko, maanaam luy tubaab di wax ne amul profil académique. Ci kayitam ab gynécologue moo ci nekk, moom docteur Fédior. Te loolu man mii sax yéex naa ko xam, te ñoom joueurs yi ci seen bopp ñoo ñëw ci man ne ma moom lu muy def nekkul moom la ñu soxla. Ci noonu nag la ñu xalaat dem xool ki nga xamante ni moom la ñu reconnaître académiquement, moom la ñu reconnaître, maanaam ay diplôme yu mu yor méngoo na ak li nga xamante ni moom la équipe nationale war a yor, ñu dem uti ko. Loolu nag buñ ko defee ngir dalal xelu joueurs yi la ci seen bopp, parce que nag man jàpp naa ni wérgu yaram joueurs yi moo ëpp solo te moo gën a féete ci kanam.
Très rassuré à ce niveau parce que la santé passe avant tout.
Tontu ki nga xamante ni moom la tuumal nag di médecin Fédior boobu daal dina kon tontu, nee na def am mbetteel ci li nga xamante ni moom Abdoulaye Fall wax na ko ci moom. Mu kon wax ci suñu micro tey ji li ñu woowee exclusivité, Soda Thiam la ko dénk.
Waaw, dama jaaxle ci président fédération li mu génn di wax ne man duma médecin de sport. Loolu jaaxal na ma trop, te loolu dafa mel ni moom boo nit ku xamul day laajte. Man maa ngi nekk ci fédération bi depuis ay ati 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 at. Maa ngi am sama diplôme, sama lijaasa médecin de sport en 2008 ak professeur Fallou Cissé. Ñu ñoo doon promotion bu njëkk ci formation médecin du sport yi fii Sénégal. Bi ma fa jógee, avant loolu maa ngi nekkoon, jaar naa ci fédération yu bari: fédération cyclisme, fédération handball, athlétisme, te maa ngi mujjee ci fédération football. Laa bi ma ñëwee ci fédération football, c'était en 2014. Après Fallou Cissé jël ma ci wetam, moom moo doon suñu maître, moo ñu son, moo ñu formé. Donc tafuñ si wetam ba en 2015, 2016 ma ñëw ci wetam ci équipe nationale A. Donc jaaxal na ma trop di mu wax ne man awma lijaasu médecin de sport.
Makumba, dafa mel ni nag li nu mel mu ngi gën di law, ndaxte Association sénégalaise médecine sport fii ci Sénégal, ñoom tamit daal dinañu génnee ab communiqué. Nee nañ li nga xamante ni moom la njiitu Fédération sénégalaise bu football Abdoulaye Fall wax ci Abdourahmane Fédior di directeur ci équipe nationale bu Sénégal wérut, ndaxte moom lijaas yi mu yor baax na ba dee. Makumba Bey.
Mi ngi noonu, xabaaru tàggat yaram yi, Omar Mbow, jërëjëf.
Daleen ak jàmm. Njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, tey jii ab décret la jël tabbu Ousmane Diagne, def ko mu nekk président Conseil constitutionnel, mu daal di fay wuutu ndem si yàlla Mamadou Badio Camara. Xibaar bi ñi ngi ko jànge ci page Facebook bu présidence de la République du Sénégal. Ci communiqué bi itam, Oumar Samba Ba moo ko xaatim, dafa leeral ne Ousmane Diagne tabb nañ ko itam mu nekk membre bu Conseil constitutionnel. Pëccëxoogu metti moo am ci bopp nguur gi diggante Pastef bu Ousmane Sonko ak njiitu réew mi président Diomaye Faye. Kàddu yi nga xam si nag moom président Assemblée nationale wax na ko démb ca Mbàkke ba mu fa doon inauguré ab dalluwaay, di fa jaayaale itam ay carte membre. Site d'information yu baree bari gontu nañ tollanti ko. IGFM ne tontu lu tàng jër la ko coalition Diomaye président daal di jagleel. Gisin nag kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko jagleel ko président de la République jéggi na dayo, te itam nag mbir la moo xam ne si daanaka kilifa waru koo yëkkati ci penc mi. Lii tax nag site d'information bi gis ne réeroo gi dina gën ni fàng ci fan yi nu jëm, te itam nag lépp Ousmane Sonko lanu ci joxoñ baaraamu tuuma. Tuuma yu rëy la Fédération sénégalaise de football gàll ci Pape Thiaw mi doon tàggat équipe nationale bu Sénégal, waral ba site d'information yu nekk ci biir réew mi ak biti réew kontu di ci wax. Foot Mercato, Allez les éléphants, Gabon Next News, L'équipe, Wiw Sport ba ci IGFM. Site bu groupe Futurs Médias bi ne président Fédération sénégalaise de football wax na ci Pape Thiaw ba waxaale ci médecin bi nga xam si moo di docteur Fédior mi mu gis ne mosuñu woon a xam ne ab gynécologue la, te lu yàgg moonte moo nekkoon di saytu gaynde équipe nationale bu Sénégal. Lii naka tax ñu gis.
Gis ni mbir la mu doy waar. Gannaaw ba moom président Fédération sénégalaise de football Seneweb nee na leeral na ay jafe-jafe yu graaw yoo xam ne si moo am seen digganteek Pape Thiaw. Naam ne ñoom def nañ seen kemtulaay kartan ba ci Pape Thiaw mi sax dañoo mujjee tekki ndombal tànkam, waaye bari na lool ci li mu wax. La muy wund moo di ne moom mi doon tàggat équipe nationale bu Sénégal, li ko njëkk, li ko yitee loon njëkk moo di wàllu koppar. Nekk ay tuuma nag yoo xam ne si président Fédération sénégalaise de football daal dina ko yëkkati gàll ko ci deru Pape Thiaw. Leneen loo xam ne si jànge nañ ko fa moo di kan moo ko nar a wuutu moom Pape Thiaw. Waaye ba fii Abdoulaye Fall Dakar Actu nee na waxu ca du leer. Naam ne ci fan yi nu dëgmal moom la ñëpp di xaar mbiru koo xam si dañ ko faa jiiñ lu jëm ci wàllu jigéentu. Journaliste bu BBC moo ko laaj président Fédération sénégalaise de football, mu ni mbir ma fekk ko fa, waaye secrétaire général bi moo ko wax laata ñu cay def li war. Moom mi nga xam ne moom lañ jiiñoon lu ni mel, nekk ki doon toggal gaynde yi, dañ ko mujjee rawale, daggalaat ko billet mu delsi ci réew mi. Waaye nag fédération bi ragg nan ab deram ne nit la ko yiw koo xam ne fu ñu ko fekkoon day yore kurusam. Te itam nag mbir la moo xam ne njortu na ni mi ngi seen ginnaaw, ndax ba fii amul benn plainte boo xam ne daal dina yegsi ci ñoom. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.